Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne yaakaar nañ ne dina war a yitteel ñu bëree bëri, ndax ñaan la goo xam ne day dox ci juboole jaam bi ak borom bi subhaanahu wa taala. Defe naa ne fan yi yëpp ñaan yi ñu doon joxe am na solo lool, waaye nag ñaan yu xaw a àddunaa la, donte nag ñaan yu jëm ci àdduna kenn du ko sobental, ndax àdduna kat ci lañuy liggéeyale àllaaxira. Kon nag lépp loo xam ne day yombalal jaam bi mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla gàll ci kaw àdduna, mu war koo doxal ngir mën a am texeg àllaaxira, dama ne lépp lu yombal mission boobu kat kenn du ko ñàkkal solo, kenn du ko sobental, ndax àdduna daal jaaruwaay la boo xam ne ci lañuy liggéeyale àllaaxira, ci lañuy fàggoo itam àjjana ak ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ñaan gii nag, li tax ñu ne bokk na ci ñaan yi gën a am solo, ñaan la goo xam ne day juboole jaam bi ak borom bi subhaanahu wa taala, tënk ko ci ak njub ba nga xam ne day safoo topp Yàlla, seexlu mooy Yàlla, day safoo topp Yàlla, seexlu mooy Yàlla. Kon képp koo xam ne day def ay bàkkaar, moo xam jëw la, wala wax la ci ginnaaw dëgg, wala rambaaj, wala naan sàngara, wala jël lum moomut, wala mooy ak jigéen su dee góor la, wala mooy ak góor su dee jigéen la, mooy Yàlla yi daal bari na lool, kenn mënu koo tudd ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Waaye daal mooy Yàlla gum mën a doon, nit ki nekk ci bëgg Yàlla tàqale ko ak moom, lool day am na tegtal ci ñaan. Mbokk yi, ñaan googu lañu fas yéene indi tey. Ñaan la goo xam ne nag dañ koy bind. Mbokk yi, incha allahu rabbi dinañu leeral li ñu bind lan la, suñ ca jógee itam leeral nan lañ koy jëfandikoo. Mbokk yi, képp koo xam ne day def ak mooy Yàlla, mu bëgg Yàlla génne ko ca ba mu set wicc, nan lay def? Suuratul Fatiha lay bind, waaye nag na ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Su ko defee mu daal di bind nag suuratul Fatiha. Waaye ci suuratul Fatiha bi, su agsee ci baatu nastain, iyyaka na'budu wa iyyaka nastain, waxuma nag iyyaka na'budu wa iyyaka nastainu lépp de, baatu nastain rek bu ca agsee ci mbind mi da koy baamu 70 yoon, muy 70 fois. Kon Fatiha benn yoon la koy bind, waaye biir bind gi muy bind Fatiha benn yoon nag, ci biir mbind mi, ci écriture bi, soo agsee ci baatu nastain da koy baamu 70 yoon, muy 70 fois ci mbind mi. Su ko defee nag mu soog a eggale saar wi, mu soog a eggale saar wi, muy lan? Daal di cay soog a teg, daal di cay soog a teg ihdina sirata al mustaqim, sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Defe naa leer na de. Kon da ngay bind Fatiha, commencé a'udhu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Léegi nag baatu nasta'in boobu nag, soo ca agsee ci mbind mi, moom ngay baamu 70 fois, muy 70 yoon, soog a eggale nag, soog a wax ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Nga daal di tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siira boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo noppee nag nga jël benn pot def ci ndox, jël kayit boobu nga xam ne moom nga bindoon Fatiha bi, dugal ko ca biir pot boobu am ndox mi, daal di ko cay jambu ba mu nekk saafara, ba mu nekk saafara. Bu nekkee saafara nag, nga tiimaat saafara soosu, ndoxum saafara soosu moom ngay tiim, daal di ciy jàng Fatiha bi yoon. Doo bind de, waaye danga koy jàng, danga koy réciter, wax audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baatu ihdina nag, waaw kay, Soo jàng Fatiha bi nag ba agsi ci ihdina ci njàng mi bi yoon bindoo de, da ngay jàng, moo tax ma ne ci njàng mi nga baamtu baatu ihdina, di ko baamtu, di ko répété, di ko répété ba mat 70 fois, ba mat 70 yoon, 70 yoon. Soo baamtoo ihdina ba 70 yoon yi mat, nga daal di eggale li des ci saar wi, muy lan? Siraat al mustaqim, siraat alladina an'amta alayhim, gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Tabaarakallah. Nga daal di koy ëf nag ci ndoxum saafara si, nga daal di koy ëf ci ndox moomu nga xam ne moo nekk ci kub bi, moo nekk ci kub bi. Xam naa gars yi dinañ ne waa luy kub bi, kon boo kopp bi moo nekk ci kopp bi wala kaas bi. Waaw, foofu nga koy ëf fatiha bi su matee rek. Waaye nag bu matee bala ngay ëf, na nga tëje salaatu ala nabi nag, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siga boo mën ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mbokk yi, lépp loo xam ne dañ ne dañ koy bind, boo koy bind na nga ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Su matee nga tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen xeetu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo man. Lépp luñ ne itam dañ koy jàng, soo koy jàng na nga ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Su matee itam na nga tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen xeetu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo man. Kon su ko defee, su njàng mi matee, nga daal di koy ëf nag ci ndoxum saafara si. Soo ko ci ëffee nag, ñaan gi mat na. Kon ni ngay def mooy, su fekkee yow mi ko doon jàng yaa doon mooy Yàlla, bëgg a tàqalikoog mooy Yàlla, nga daal di koy naan, nga daal di koy naan. Wala su fekkee dafa am kaneen ku la ko diis, maanaam kaneen koo xam ne moo doon def ay mooy Yàlla, bëgg a tàqalikoog mooy Yàlla yi, ñëw ne la man dey damay jël lu ma moomul, wala damay wax lu dul dëgg, wala damay tux, wala damay naan sàngara, wala damay def benn mooy Yàlla daal, mooy Yàlla yi moom, mooy Yàlla yi dafa bëri, ma bëgg a tàqalikoog moom. Soo ko jàngalee lii, maanaam soo ko bindalee fatiha bi comme ni nga ko waxee, jàngal ko ko comme ni nga ko waxee, ba ëf ko ci kaasu ndox bi, moom itam kon da nga ko koy jox moom mu di ko naan. Maanaam daal kii def mooy Yàlla gi, moo xam yow miy jàng fatiha bi yaa ko doo, yaay mooy Yàlla, yaa koy defal sa bopp, yow yaa koy naan. Su fekkee da nga ko doon defal kaneen, kooka moo koy naan incha Allah. Ku ko ci mën a naan daal dina tàqalikoo ak mooy Yàlla. Kon mbokk yi, defe naa ne leer na nañ suma juumul. Ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di topp suñuy programme, di commenter, di aimer ak di ñu partager lien yi, ndax loolu mooy gën yaatal liggéey bi. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.